يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy seetaan seen télévision Sen TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen balwaq, di ñaanal sunu kilifa gi Haj Bugaan, muy am jàmm ci jamono ju mën a toll. Yàlla na ko Yàlla musal, di defal ko ay yéeneem yépp. Yàlla ku baax la. Di nuyu Ndoy Barham sunu sëriñ, nuyu Saalix, nuyu Ablaay Ba sunu xarit. Dañuy ñëw rekk ci tontu SMS ak sunu laaj. Bu dee tontu SMS, am na alquran. Alquran nag dafay bëgg fu mu waxee nga déglu ko, soo xamulee nga laaj ko. Tabaaraka alladi bi yadihi mulku doy na. Loxoom ci la nguur gi ne, nekkul ci loxo benn mbindeef. Sëriñ bu la ne mën naa laa fal, da lay nax, parce que doomam amul liggéey, amul liggéey, dara la yorul. Tabaaraka alladi bi yadihi mulku, bi yadihi mulku. Waaw, loxoom ci la nguur ne. Képp ku la wax ne mën naa laa fal, dafa wax lu ko neex, mais mënu laa fal. Mais seet ko ci ñi ko wër rek. Baayam, baayam, ndeyam, doomam, kenn ku ci ne yaa ngi jafe-jafe. Moo tax tabaaraka alladi bi yadihi mulk wa huwa ala kulli shay'in qadir. Waaw, moo tax ndaw si laaj ne jigéen ji nga xam ne dafay sëy ak jëkkëram, ñu may ko ko, mais Yàlla deful ñu gisee. May nañ ko ko, mais gisewuñu. Bi Yàlla dogalee gisewuñu, góor gi jël oto pour war a seeti ndaw si, far Yàlla dogal mu faatu. Ndaw si di laaj ndax dana tënji, ndax dina donn. Dana tënji, dana donn, parce que jabar la, jabaram la, mu di ko seeti, far dee na, jeex na. Dana tënji, dina donn. Waaw, bul fàtte li ma wax de, day solu toog 4 mois 10 jours, 4 mois 10 jours, su ko amee mu summi. Waaw, su ko amee mu summi. Loolu mooy laaj bi. Kii nag contraire laaj bi la. Jëkkëram da koo takk